Am na nettali bu ne Ibnu Muxafal daa amoon mbokkam moo xam ne da doon fettax, mu aaye ko ne ko bàlli ngay def, yonent bi day dégg naa mu ne moytu leen di fettax ndax amul benn njariñ te mën naa lor. Taxul waaja bàyyi delluwaat di fettax. Mu ne ko dama lay nettali ne yonent bi nee na nangam nañ ko bàyyi, doo ko bàyyi dellu di ko def, waat naa ci Yàlla tey laay mujj wax ak yow. Jóge foofu nag waxatut ak moom mukk mukk. Di wane rek ni ñu war a fonke ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxan Xaabis ibn Rabiha qaala ra'aytu gisoon naa Umar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu yuqabbilu muy foon alxajara doj wa, yaani ma nga jublu booba al aswada alxajara al aswad, wa yaqul te muy wax ne inni naka man a'lamu danaa xam ne annaka naka yow xajarun aw doj dong nga, aw doj rek nga, maa tanfaxu déet ngay jëriñ wala tadurru te doo lor. Walaw laa anni dul ko naka man ra'aytu gisoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu ko mu lay foon maa qabbaltu ko duma la foon. Muttafaqun alayhi. Ku ñuy wax Xaabis ibn Rabiha nee na mas naa gis Omar muy foon doj bi ci kaaba gi ba noppi di waxanteeg moom naa ko wóor na ma ne aw doj rekk nga, mën laa jariñ mën laa lor, waaye nag gis naa yonante bi mu doon la foon digle ko maroo ci moom foon la rek.
Budul ko nag la ma ko gisoon mu di la fóon duma la fóon.
Baabun li ab bunt la fii wujjubil inqiyaadi ci waruk wommatu li xukmillaahi jëm ci àtte bi Yàlla, wa maag la nga xam ne yaqulu foo dana ko wax man ka nga xam ne doxye wooyeef na ko ila zalika jëm ci loolu, wa umirate digaleef ko bi maarofin ci njekk muy lu baax, aw nuxiya wala tereef ko xam munkarin walis lu bon. Te wax ci bunt bi ab julit ñu war a wommatoo ci lu Yàlla àtte mu nangu ko te topp ko, buñ ko ci wooyee mu daldi wuyu te sawar ca, buñ ko déggalee lu baax mu daldi wuyu dal koy def, buñ ko aayee lu bon mu daldi koy sori. Qaala Allahu taala falaa déedéet wa rabbika giñ naa ci sa boroom laa yuminuuna duñu gëm xataa yu xàkkimoo ko mbate ñu la àtteloo fii maa ci la nga xam ne shajara xew na baynahum ci seen diggante, tuma laa yajidoo topp duñu fekk mooy duñu am fii anfusihim ci seen bopp mel na ci seeni xol xarajan ak xat genn xat mimmaa ci la nga xam ne xadayata àtte nga ko, wa yusallimoo te ñi wommatu tasliman ak wommatu. Suñ boroom nee na yonante bi bala ñoo gëm dëgg-dëgg dañoo àgg ci lépp lu xew seen diggante ñëw ci yow nga àtte leen ci la Yàlla digal, te boo àttee ba noppi seen xol sedd ca, duñ ci am genn xat, dañuy nangu àndu caag xam ne Yàlla àtte loola seen xol sedd ca. Loolu ma nga ca suuratu Nisaa laaye ba tolloog 65. Wa qaala taala innama kaana naka nekk na xawlal mu'minina di waxi way gëm ña isaa doon ndéem wooyeef na leen ilallaahi jëm ci Yàlla wa rasuulihi ak yonanteem li yaxkuma ngir mu àtte baynahum seen diggante, an yaquloo ñu wax ne sami'naa dégg nanu wa ataxnaa te nu topp, wa ulaayka ñooñee hum ñoom almuflixoona ñoo di way texe ya. Nga ca suuratu Noor laaye ba tolloog 51. Suñu boroom ne ñi gëm Yàlla te gëm ngay dëgg day bu leen wooyee ne leen nan dem Yàlla yonante bi àtte nu, dañu daldi xam ne Yàlla yonante bi lu ñu àtte rek mooy dëgg, daldi nangu te daldi topp fi saasay saasa. Ñooñu nag ñooy ña nar a texe. Wa fii nekk na ci moom minal ahadis yi ay hadis, hadisu Abi Hurayrata, hadisu Abi Hurayrata ba al madhkuuru bari buñ tudd fii awali baabi ci njëlbeenu bunt bi xablahu ci ak jëkkam, wa xayruhu ak budul moom minal ahadis ci ay hadis fii ca moom. Ne boo delloo ci bunt bi jiitu woon bii rek hadis ba ci njëkkoon ak yeneen yeneen ci lu mel ni la doon wax, mën nga caa delluwaat. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala lamma nasalat ba wàccee ala rasulillahi ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam Ne lillaahi ñeel na Yàlla maa la nga xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaan yi, wa maa ak la nga xam ne fil ardi nekk na ci suuf. Wa in tubdoo ndéem da ngeen feeñal maa la nga xam ne fii anfusikum nekk na seeni bopp, ne seeni xel mbaa seen xol, aw tuxfoohu mbaa ngeen di ko nëbbu, yuxaasibkum kon xisaab leen bii ca loolee allahu Yàlla. Al aayata mott li laaya ba, wala ma nga ca sooratul Baqara laaya ba tolloog 283. Bi loolu wàccee nag ishtadda tar na daalika loolu xalaa ashaabi rasulillahi ci saxaaba yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ataw te ñu dikkal rasulallahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, suma barakoo topp ñuy sukk xala rukka bi ci bëtiwoom ya. Fa qaaloo ñu wax ko ne ko ay rasulallahi yow yonante Yàlla bi, kullif naa toggeef nanu minal amali ci xeeti jëf maa loo xam ne noo teexu dana nu ko man, te assalaata moo di julli, wal jihaad ak jihaad, wa siyaama ak koor, was sadaqat ak saraxe. Waxad unsilat te wàcceef na alayka ci yow haadihil ayatu jële laaya, wala nutiquhaa te duñ ko man. Bi suñ boroom ne man Yàlla maa moom asamaan ak suuf ak lu nekk ci diggante bi ak lu nekk ci seen biir, teg ca ne li ngeen di ëmb ci seen biir muy xalaat muy pas-pas, lu ngeen ca feeñal ak lu ngeen ci làq ñoo yemoo, Yàlla dana ko seet xisaab leen ca, fay leen ca, fay ga ca yell. Xam nga nit mënta téye xalaatam daanaka, nde mën ci téye ay cëram sax fekk ci moom xol bi. Buñ nee nag ku ne dañ lay xisaab sax ba àgg ci la ngay xalaat aka sam xel di ci yar yari. Moo tax saxaaba yi ne yonente bi nun dey dañ noo santoon loo xam ne mënoon nañ ko, noo ko doon jéem, mu ne julli ak jihaad ak woor ak saraxe, waaye laay ji nu dégg moom mënuñu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aturidoona ndax da ngeen bëgg an taqulu ngeen wax kama qaala na ko waxe woon ahlul kitaabayni ñooñ ñaari téere min qablikum seenu njëkk, sami ana dégg nanu waxasee naa te nu mooy sa ndigal, bal aha xooloo wax leen ne sami ana dégg nanu wa ataanaa te nu topp, xufraanaka dananu sàkku si njëggal rabbana yow sunu boroom, wa ilayka te jëm na ci yow almasiiru mujj ga. Fala maqtara'aha ba ko jàngee alqawmu nit ña, wa dallate mokk bihaa ci loolu alsinatuhum seeni làmmiñ, anta la wàcce na allahu Yàlla taxalaa kawe na fii isriha ci gannaawam ne amana gëm na ar rasul yonante bi bi maa ca la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilee jëm ci moom min rabbihi tukkee ci boroomam, wal mu'minoona way gëm ñi itam noonu, kullun kenn ku ci ne amana gëm na billaahi ci Yàlla wa malaikatihi ak i malaakaam wa kutubihi ak i téeréem wa rusulihi ak i yonanteem, laa nu farriqu nun tàggale bayna ahadin diggante kenn min rusulihi ci yonanteem. Wa qaalu te ñu wax ne sami'naa dégg nanu wa ataxnaa te nu topp, xufraanaka dana nu sàkku sa njëggal rabbana yow sunu boroom, wa ilayka jëm na ci yow almasiru mujj ga. Falamma faxaloo ba ñu defee rek zalika loolee nasaxaha dal na koy man suuxal, dal na koy wayefal allahu Yàlla taxalaa kawe na. Fa ansala te wàcc allahu Yàlla xazza tedd na wa jàll te mu màgg, laa yukallifu du togg allahu Yàlla nafsan bakkan illaa wusaha ndarekem kàttanam, laxaa ñeel na bakkan bi maa la nga xam ne kasabat fàgg na ko ci yiw, wa alayha te war na ko maa la nga xam ne iktasabat fàgg na ko ci bàkkaar. Rabbana yow sunu boroom laa tu'aaxisnaa Yàlla boo nu jàpp in nasiinaa ndem danoo fàtte aw axta'naa wala nu juum. Xaala mu ne naxam waaw. Tegaat ci rabbana yow sunu boroom wala taxmil Yàlla boo gàll xale naa ci sunu kaw isran lu diis loo xam ne duñ ko àttan, kama xamaltaxoon nit nga ko yene woon alal lazina ci ña nga xam ne min qablina nekkoon nañ sunu njëkk. Xaala sunu boroom ne naxam waaw. Rabbana yow sunu boroom wala tuxammilna Yàlla boonu gàll maa loo xam ne laa taaqata dit kàttan lanaa dinu ñeel bii ci moom. Xaala sunu boroom ne naxam waaw. Waafu Yàlla na nga baal Annaa walis nu wax firte yàlla na nga jéggal la naa ñeel nu war xam naa te yàlla na nga nu yërëm anta yow mawlaana yaay sunu boroom fansurnaa yàlla na nga nu dimbale alal qawmi ca nit ña al kaafiriina ña doy weddi. Xaala sunu boroom ne naxam waaw. Rawaahu Muslim. Boo yonent bi ne mbaa da ngeen a bëgg a wax na yahuud ak nasaraan waxe woon ne sami'naa wa asaynaa, dégg nañ li nga wax waaye duñ ko def. Déedéet, nee leen dégg nañ li nga wax jële ci sa boroom te moom la ñuy jéem bu soobee yàlla moom la ñuy def. Teg ca ne suñu boroom jéggal nu yaanu moom te ci yow rek la ñuy mujj nga awale nu fa la sopp. Biñ toppee ndigal yonent bi daal di wax loolu rek suñu boroom daal di woyefal loola ne laa yukallifullaahu nafsan illaa wusahaa, bakkan kenn du ko gàll lu mënut, lu mën rek lañ koy teg. Lu mu def ci lu baax boppam la ko defal, lu mu def ci lu bon moo gàddu bàkkaar ba, bu ko yàlla jéggalut musiba ma dellu ci kawam.
Ci jëkk loolu sax sunu boroom dafa tagg yonante bi ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm ci gëm gi ñu gëm li mu wàccee ci yonante bi.
Alquran gëm gu matale te mooy gëm yàlla ci boppam ak malaakaam yi ak téeréem yi ak yonanteem yi. Boo ci dollee yaar nag muy gëm-gëmu lislaam, muy ab dogal ak bis penc. Nga xam ne nit lu toq ci xelam rek noonu kenn du ko ko jàppee, bu jàllee xalaat ca rek xelam di yar yari noonu kenn du ko ko jàppee. Li fekk àggul rek ci dogu ci nga xam ne moom yàllaa ko sotul waaye dogoo na ci def rek, loolu nag moom daañu ko jàppee. Lépp loo xam ne moom bàkkaar la dogu woon na ci ne da koy def ba gannaaw ba am lu ko fàbbi, bu fekkee ñàkk koo mën moo tee mu def ko moom daañu ko bindal bàkkaar. Bu fekkee daa rëccu nag wëlbatiku bàyyi ko nag kon ak tuub lay doon, ñu bindal ko ko tuyaaba. Mel ne suñu borom dana leen nee leen rabbana laa tu'aaxisna in nasiina aw axta'na, ñu wax ko ne suñu boroom bu nu fàttee mbaa nu juum yàlla boo nu ko jàppee. Yàlla tontu ne waaw may naa leen loolu, bu ngeen juumee mbaa ngeen fàtte du ma leen ko jàppee. Mel ne dañ leen yenkiwal ne leen nee leen suñu boroom yàlla boo nu teg lu diis lu toll ne la nga daan teg ñenu jiitu woon ci xeeti ndigal ak bàyyi tere yoo xam ne yu diis la.
Mel na it dañu leen a yenkiwal ñu wax ne sunu boroom yàlla boonu gàll dara loo xam ne àttanunu ko, moo xam xeetu balaa la, moo xam xeetu ay santaane yooyu santaane la.
Yàlla tontu ne waaw duma leen teg dara lu ngeen mënut. Ñu teg ci nag daaneel bi, yàlla yàlla na nga nu baal, yàlla na nga nu jéggal, yàlla na nga nu yërëm, yaay sunu boroom dimbale nu ba nu not yéefar yi te ñu bañ noo not. Ba tey sunu boroom ne waaw may naa leen loolu. Rawaahu Muslim. Baabu li ab bunt la fi nax yi ci tere anil bidaa walis bidaaya wa muhdasaatil umuuri ak ya ñu sos ca mbir ya. Bunt bi da ci wax ni ñu war a moytoo lu ñu sos lu wuuteeg alquran ak sunna, muy xeetu bidaa boo xam ne bu aaya aay la. Qaala allahu taala fa maada ana lan baadal xaqi moo nekk ci gannaaw dëgg illa dalaalu ndare réer muy cànkute. Wala ma nga ca suuratu Yunus. Wa qaala taala maa farratna sàgganunu muy bàyyiwunu fil kitaabi ci téere bi min shay'in dara lu mata leeral. Am nañu ne fil kitaabi jooju daa dellu ca allawhul mahfuz, delluwut ci alquran. Wala ba tey ma nga ca al an'am laaya ba tolloog 8. Wa qaala taala fa in tanaza'tum ndéem da ngeen di xëccoonte fi shay'in ci dara faruddoohu delloo leen ko ilallahi jëm ci yàlla war rasul ak yonante ba. Ay la mu ci namu alkitaabi alquran wa sunnati ak hadis. Maa faratna fil kitaabi min shay laaya baa ngi tolloog 38. Li mujj wax nag fa in tanaza'tum nga ci suuratu nisaa laaya ba tolloog 59. Wa qaala taala wa anna haza ak naka lii siraati mooy sama yoon Mustaqiman mbir mu muy aji jub, fattabi'uhu topp leen ko, wala tattabi'u te bu leen topp asubula yooni sel ya, fatafarraqa ba ñuy teqalikoo bikum ak yéen an sabilihi bàyyi aw yoonam dëgg-dëgg. Loolu ma nga ca saaru Lan'aam laaya ba tolloo 153. Wa qaala taala qul nee leen in kuntum dem nekk ngeen tuhibboona di sopp allah yàlla fattabi'uuni topp leen ma, yëfu bépp kum kon sopp leen allahu yàlla, wa yaxfir te kon mu jégal lakum ñeel leen dunuubakum seeni bakkaar. Lu ma nga ca Alu Imraan laaya ba tolloog 31. Wal aayaatu laaya ya fil baabi ci bunt ba kasiiratun aji bari la, maalumatun te yu ñu xam lañu. Daa tàmbalee ay benn benn laaya bala moo dugg ci hadiis yi ne alxuraan nee na dëgg rek fi nekk ak caaxaan, ku génn dëgg rek dugg ci caaxaan. Dellu ne lu ñu war a leeral lu ne leeral nañ ko ci allahul mahfuz, lan ca bëgg a wàcce nu wàcce ko ci sunu yonante mu jàng ko ci alxuraan mbaa ci hadiisam ngeen dégg. Lum ci ne mooy dëgg mooy dëgg, lum ci ne mooy caaxaan mooy caaxaan. Dellu ne bu ngeen jiyoo ci menn mbir da ngeen ko delloo ci yàlla yonant bi, te na ngeen ko delloo ci alxuraan ak sunna. Dellu ne man de lii mooy sama yoon di lislaam ju sell, di yoonu jub xocc, topp leen ko te bu leen topp silsilaan yi yoon yi ndaw yi, kon ñu réeral leen ngeen sànku bàyyi fi sama yoon yi, bu leen ko def. Ak bam ne su ngeen bëggee yàlla te muy dëgg ci yéen da ngeen may topp man mi yàlla yónni, su ngeen ma toppee rek topp ngeen yàlla, te kon yàlla dana leen sopp jéggal leen seeni bakkaar. Ne laay yu mel noonu bari na ci alquran. Wa amal ahadiisu ndaal hadiis yi fa kathiratun aji bari lañ jiddan lool, waxee ñoom mashhurat lu ñu siiwe lañu, fa naqtasiru danañu gàttañlu xalaa tarafin ci wàll min haa ci ñoom. Mu ne hadiis yi moom bari na, dañ ci indi rek yenn yem ca te bañ a indi yëpp yëpp. Ñu tàmbalee ci xan Aïchata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man ahdasa ku sos fi amrina sunu mbir haza mile maa loo xam ne laysa minhu déet mi bokk ci moom, foofu moom loolee raddun ak delloo la ca moom, muttafaqun alayhi. Soxna Aysa ne yonent bi nee na woon sunu mbir mii di lislaam ku ci boole lu ci bokkut dañ la koy delloo, kenn du ko nangu. Ay man ahdasa fil islaami maa laysa min al islaami fi shay'in walam yashhad lahu aslun min usulihi fa huwa mardudun wala yultafatu ilayhi. Wa hada al hadisu qaidatun min qawaxidi diini aljalila fa yanbaxi xifzuhu wa ishhaaruhu fi ibtaali al muxdasaati wal bidaa. Wa fi riwaayatin li muslimin man xamila ku jëf xamalan jëf laysa alayhi jot déet mi nekk ci moom amru naa sunu mbir mbaa sunu ndigal fa huwa moom raddun ak delloo la. Am na ko muslim andee ci net li ba ne ku jëf-jëf joo xam ne bokkut ak lan digle te muy ndigalul yàlla luñ jottali, ku jëf-jëf ju bokkut ak loolu dañ ko koy delloo, kenn du ko nangu. Wa an jaabirin radiyallahu anhu qaala kaana rasulullahi yonente bi nekkoon na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida xataba ndéem xutba na ih marrat xong aynaahu ñaari bëtam waxalaate kawe sawtuhoo kàddoom wastadda ti tar xadabuhoo meram xataa ka annahu ba daanaka naka moom daal mundiru jayshin aji xuppale ci xare buy ñëw. Yaqul di wax ne sabaxakum xare baa nga ne jëm si ci yéen ci suba gi, muy xëy na leen, wa massaakum te mu ngoonal leen, mooy te muy ñëw ci ngoon gi. Wa yaqul te muy wax ne boo istu yónneef na ma anaaman wa saaxatu ak bis penc ka haatay ni noo ngi mel ni yile yaar. Wa yaqrinu te muy lëkkale bayna usbu xayhi diggante ñaari baaraamam ña, as sababati mooy baaraamu sànnikaay bi, wal wussa ak baaraamu diggu tuba. Mu ne Jaabir moo nett li addis boobu ne yonente bi day da daan def bu dee xutba bët yi day xong, kàddu gi yëkkati ko ci kaw li kaw, mu mel ne ku mer-mer mu tàng-tàng, mel ne daal dafa séen xare buy ñëw Wax nit ñi naa leen fogaru leen, fogaru leen te gaaw, xare baa nga ne di ñëw. Bu dee suba mu ne leen xare baa nga ne jëm si yéen ci suba gi, bu dee ngoon mu ne xare baa nga ne di ñëw ci ngoon gi. Daana wax ne bi ma Yàlla yónni daa fekk bis penc jege si ba mel ne ni nga xam ne moom la baaraamu diggutu sute baaraamu sànnikaay rek, boo tàllalee ñaari baaraam ñi mooy nii rek, parce que lim ko sute bariwut. Li wéy ci àdduna ak li ci des nii la demee, ni ñaari baaraam ñi demee boo ko defee nii mel ne lii lépp dem na ba mu des loolee booba. Wa yaqul tamit wax ne amma baadu fa inna xayral xadiisi naka ngën ji hadis kitaabullahi mooy téereb Yàlla bi, wa xayral xadii ngën ji jub hadiyu Muhammadin mooy jubug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa charal umuri naka li yées ci mbir yi. Wa jàngee wa chara ngay mel ne ku baamu fa inna jee nga weesu, wa inna charal umuri muhdasaatuha mooy yañ sos seen, mooy yañ sos ca ñoom, wa kulla bidaxatin ak naka bépp bidaa ngay mel ne ku baamu wa inna kulla bidaxatin dalalatin ak cànkute la ak réer la. Su ma yàqul topp dana wax ne anaaman awlaa maa gën a yeyoo bi kulli mu'min jëpp aji gëm min nafsihi ci boppam. Man taraka ku bàyyi maalan alal fa li ahlihi ñeel na waa këram, wa man taraka ku bàyyi daynan bor aw dayaaxan wala njaboot, dayaaxan ad dayaaxu bi fatxi daadi al mujamati al iyaalu ay man taraka atfaalan wa iyaalan fa ilayya kon jëm na ci man waxalaya te war na ma maa ko gàddu. Rawaahu Muslim. Yonent bi daana wax ci hadiisam bu dee waxtaan ñi ci ne leen li gën ci lu ñuy waxtaane ñu cee jariñu mooy alquran ak li Yàlla jaarale ci man muy sama njub gi ma koy nettali ci hadiis. Li yées ci mbir yi nag mooy loo xam ne ñu koo sos te mu dàqonteeg alquran ak sama sunna. Lépp lu ñu sos mel noonu rek xam leen ne ak cànkute la, te cànkute gu mel noonu sawara rek lay jëm ak ña ca nekk. Defee daana wax ne ku gëm Yàlla ku ne maa la gën a yey ci sa bopp. Koo ci xam ne faatu nga bàyyi fi alal te ameewu ay bor, ña la war a doon nañ ko doon. Ku bàyyi bor bu ñu war a fay nag mbaa nga bàyyi njaboot goo xam ne bàyyiwoo fi lu leen yore, loola maa ko gàddu. Yonent bi daa mujjoon ku faatu te amul kenn ku la toppatoo sa gannaaw, moom loola moo fi gàddu ci baytul maal. Loolu nag moo wéyoon ba ci gannaawam itam ci ñi ko wuutu woon. Baytul maal dafi nekk nga xam ne ku loru amee bor mbaa mu génn àdduna bàyyi fi njaboot, am na lu ñuy génne ci baytul maal ñu leen cay taxaw. Wa anil Xirbaad ibni Saariya, jële nañ ci alxirbaad ibni Saariya radiyallahu anhu xadiisuhu hadiisam ba as-saabiq bay aji jiitu fi baabil muhaafazati ci buntub sàmmonte xala sunna ci sunna. Mën nga caa boole xadiisub Xirbaad boobu nga xam ne weesoon nga ko ci bunt bañ tudde woon baabul muhaafazati xala sunna. Baabun li ab bunt la fii man ca ka nga xam ne sànna yoonal na sunnatan aw yoon xasanatan di aji rafet aw sayyi'atan wala muy aji ñaaw. Qaala Allahu taala wallazina ak gaaya nga xam ne wala tey ña nga xam ne yaquluuna danañu wax ne rabbana yow sunu boroom xëbb Yàlla na nga may lanaa ñeelnu min azwaajina ci sunuy soxna wa durriyaatina ak sunuy sët, mooy suñu doom ak sët, qurrata a'yunin seddu bët. Seddu bët nag ñu tekki mooy seddu xol. Waj'alnaa te Yàlla nag nu def imaaman nu nekk royteef lil muttaqiina ñeel way ragal ña Yàlla.
Bu ne day wax ci bunt bi ku yoonal aw yoon wu rafet mbaa nga sos yoon wu ñaaw, day mel ni kon sañes naa sos ci diine yi lu ci amutoon. Fekk na daa bëgg wax rek ne buñ xasee xam ne nangam lu baax la, ku ko jëkk a def mbaa bokk ñu daa ko def ba yàgg ñu fàtte ko, moom mu jekki-jekki def ko, Ñeneen roy ko ca, ku ko ca roy rek def la mu def tamit lu baax rek, mu am tuyaabay boppam ak tuyaabay kookee roy ci moom nga xam ne moo ko ci yóbbaale. Bu ñu nee nangam xës na bon itam, ku ko jëkk a def ba ñemeloo ko ñeneen ñi, ku ko defaat rek nga am ca bàkkaar ba te du wàññi ci sa bàkkaar dara. Mel ne Xaabil moomee di doomi Aadama jarayoon Haabil, nga xam ne moo njëkk a rey nit ci kaw suuf. Nee nañu bu àddina tukki ku rey nit rek mu gàddu ca bàkkaar boobee. Ba muy tudd Xibaadu Rahmaan da cee tuddaale ña nga xamee ne dañuy wax ne sunu boroom may nu nuy njiiti ña ragal Yàlla ñuy roy ci nun. Kon bu ñu jubee baax ba ñu baax ñu roy ci ñoom, kon yóbbaale nañ ñooñee ci ak gën a baax. Loole mu ne wajjaxal naa lil muttaqina imaaman, loolu misaal la ci li indi bunt bi.
Wa qaala taala wa jaxalnaahum defoon nañ leen a'immatan ñu di ay royteef, ñu di ay kilifa, di ay njiit, yaxdoona ñu dinañu gindi nit ñi bi amri naa ci sunu ndigal. Loolu ma nga ca saaru al anbiya laay ja tolloo 73.
Ñooña dañoo muñoon rafetal topp ndigal, muñ itam ci musiba yi ba Yàlla def li ñu di ay royteef ci muñ ci def ndigal ak muñ ci la Yàlla tegee te muy lu tiis. Képp ku roy ci ñoom ci loola rek ñu am ca tuyaaba ba ba àddunay tukki.
Ci hadiis yi nag, xan abi xamrin Jarir ibni Abdillah radiyallahu anhu qaala kunna nekkoon nanu fii sadri nahaari ci njalbeenu bëccëg ba inda rasulillahi fa yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa jaahoo te dikkal ko xawmun aw nit wa xoraatun ñu di way rafle.
Mujta bin nimaari mbir mu ñuy way sol yére der yu amee ay rëdd, awil xabaa i wala manto. Alxabaa u buñ dindee taaga dina ay maxnaam mbooloo, daañu wax alxabaatu di wax alxabaayatu, bi ñu firee manto. Mu taqallidi suyoofi mbir mu ñuy ràngoo seeni jeesi. Ñi muy wax dañoo ñëw sol yére der yoo xam nañ ko xotti rek sol ko ca baat ba, wala ay manto yu ñàkk solo, te ñu ngi ràngoo seen jeesi nag fas yéene dégg jihaad ci yoonu Yàlla ba dem ca. Fa tamahara te soppiku, tamahara bi maanaa taxayyara wajhu rasulillahi kanamuk yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Limaa ngir li nga xam ne raa gisoon na ko bihim ci ñoom minal faaqati ci ak ñàkk. Alfaaqa moom lay saraa fii naa ay shiddatil ixtiyaaji maxa xadami muwaasaatil agniyaa lahum. Aajowoo lool, ñàkk lool, te aajowoo ku leen dimbale te amul ku leen dimbale. Fa daxalate mu dugg ba yonante bi, suma xaraja topp mu génn. Fa amara te mu digal bilaalan bilaal, fa addana te mu nodd, wa aqaama te mu liqaam, fa salla te mu julli, suma xataba topp mu xutba. Fa qaala mu ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, ittaqoo ragal leen rabbakum seen boroom allasi bi nga xam ne xalaqakum sàkke na leen min nafsin ci bakkan waaxidat bu di benn, ila axiril aayati ba ci mujjug laaya ja. Mujjug laaya ja mooy inna allah naka Yàlla kaana nekk na raqiban di aji fuglu di aji seere aleykum ci yéen. Wal aayata ak laaya ba al uxra ba ca des te yonent bi jàng ko, allati mooy ba nga xam ne fii aaxiril xashri nekk na ci mujjug Saaru Xashr mooy yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, ittaqu ragal leen allah yàlla, wal tanzur te nay seet nafsun bakkan maa la nga xam ne xaddamat jiital na ko li xadi ngir ëllëg. Boobee nag tasaddaqa saraxe na rajulun waay, daal maanaam li yatasaddaq na saraxe, xam ni tasaddaqa saraxe na lay firi, waaye sara bi ne ay li yatasaddaq fa huwa xabarun bi maana al amri. Min dinaarihi ci dinaaram, min dirhamihi ci dërëmam, min thawbihi ci malaanam, min saaxi burrihi ci saaxub beleem,